بسم الإله ينمو لؤي
بلا مناي ولا انتهاء.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ba tey comme ñu ngi ci bisub Serigne Afia Mbacke bi ñuy amale fii ci Njaareem, di ci fàttaliku ndigal li nga xam ne moom la ko Serigne Touba joxoon, te mooy nay jiite ba gàmmu ga. Mbokk yi ak sët yi dajaloo ak taalibe yi di ko fàttaliku fii ci Njaareem. Comme niñ leen ko waxee, ñoo ngi toog ba tey ci rek ci njabootuk Serigne Afia gi. Ñoo ngi toog ak Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Modou Halim moom Serigne Afia, nekk xalifab Serigne Modou Halim moom Serigne Afia Mbacke. Nu fekk ko fii ci dalam ak njaboot gi, di ko ziyaar, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal tawféex ak taysiir, di ko ñaanal taxawaay bi nga xam ne moom la sëñ Modou Halim doon taxawee ci lislaam bi ak ci yoon bi, fam ci yemoon mu ñëw sof co, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba mu yóbbu liggéey bi fu ko gën a sore, fu ko gën a kawe. Kon gannaaw bu ñu ko ziyaaree, ñaanal ko, ñu dégg ko rek micro su mu sànni ci ay kàddu ci ñaanal taalibe yi ak soññu leen. Kon sëriñ bi, bisimilah.
Auzu billah mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla suñu borom, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal it Sëriñ Saliou Mbacke mi fi nekkal Sëriñ Afia, suñu borom yàggal ko sol te wéral ko, ñaanal it xalifa général des mourides, di rafetlu it seen tànk yi, muy tànk yu am solo lool, di it si ndigal li nga xam ne sëñ bi wax na ko, muy ndigal loo xam ni Sëriñ Xaadimu Sol joxoon na ko ndigal Sëriñ Afia muy jiite ba gàmmu ga. Bis boobu ñu koy fàttaliku tey jii ci njiitul Sëriñ Saliou Mbacke mi xalifaam ak njabootu Sëriñ Afia gépp. Tey nag ngeen ñëw fii ngir ñu sànni ay kàddu ci bis bi. Dana doon lu jafe waaye dana doon lu yomb. Ñu nekk fi ak njaboot gi, muy njabootu Sëriñ Modou Alim, Sëriñ Cheikhouna Mbacke mi ngi nii, Sëriñ Afia Mbacke moom Sëriñ Modou Alim, Sëriñ Abdoul Akram moom Sëriñ Modou Alim ak Sëriñ Mamour Fall di doom ci Cheikh Modou Alim. Di sant bu baax nag suñu doom ji nga xam ne moo jiitee waxtaan wi, di ko sant bu baax, di ñaan Yàlla yàggal ab taxawaayam, di wax ne it ne amul benn kenn ku gën a yeey ci Sëriñ Afia Mbacke ci bis ci maal ko bis, amul kenn ku ci gën a yeey Sëriñ Afia Mbacke, ndax lépp loo xam ne waroon na ko ci diggam ak suñu borom, muy digg ci li ko war ci lislaam, def na ko ba ma sëkk. Loolu la si jiitu mooy ba mu waree jàngi, jàngi na ba mu ba xam lépp lu nit kilifa war a xam, mu xam ko. Ba mu waree topp magee mi, topp na ko te mosu ko mooy benn yoon. Lu mu ko digalee def na ko, fa mu ko tege toog na fa. Loolu it si la ak njabootam tegu. Loolu moo di jiite ne jimaa ji mu nekk, nekk na fi imaam ratib di fi jiite ba ni mu demee Darou Salaam, nga xam ne Seexul Xadim moo waxoon ne Sëñ Afia ne ko yaag maam Cheikh Anta day du ngeen rawante lu bari. Am mag ñu wax ne dana ko yaa ko ci du àjjana teeru ko ko. Am na mag ñu wax loolu. Loola moo di ba maam Cheikh Anta tawatee tawat bu métti tëdd Darou Salaam, Sëñ Afia jógee fii dem seeti ko. Lii may wax nag, Sëriñ Modou Rokhaya moo ko nettali, nee na julli ga Sëñ Afia doon julli, moom si julli ga ca la bokkoon. Nee na ba mu demee ba sa taay gu mujj ga si la Sëñ Afia të sëlmal. Nee na dañ ko yëkkati yóbbu ko si néeg ba, ab jarbaatam moo sëlmal ak julli ga. Ba ñu xëyee suba si la maam Cheikh Anta jenn àddina. Kon mel la Sëñ Tuubaa waxoon, kon loolu am na. Kon daal ñoo ngi sant mbokk yi yëpp, da xam ne ñun tam màggal gi lépp lu ñu si war dañ ko def incha Allah. Muy tàmbali ren ba déwén, lu ñu si def ren rek ba déwénee dañu ko jéem a yokku ba taalib yi yëpp nga xam ne bokk nañ ci kër Sëñ Modou Alim ñu koy fekkee di ko taxawoo. Ñoo ngi sant nag suñu jëwriñ Sëñ Cheikhouna Mbacké, ndax fépp fu ñu waroon taxaw ci màggal gi taxawee na ko ba mat sëkk, si ab coonoom, ci ab ñaqam, ci taam, ci léppam. Ñu xamal ko maam la koy defal, waaye waajuram la koy defal, ndax ni mu ci sonni nii noonu si waajuram doon sonni. Sëñ Modou Alim boobu sonn noonu lool si màggal ko Sëñ Afia gi ngir bëgg mu taxaw. Kon nag ñoo ngi lay sant Mbàkke, di gërëm ñëpp, di xam daal Sëñ Afia daal bisam moom ñëpp si war a taxaw ba bisam taxaw. Li may bañ a dégg daal mooy Sëñ Afia dafa baaxoon warut am bis, ndax kenn gënul Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa dafa am bis. Wasalaam, jërëjëf. Wasalaam.
Tabaarakallaa, jërëjëf Mbàkke. Waa daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëriñ Sëñ Afia yi ci commission communication bi nga xam ne ci njiital Sëñ Abdou Latif, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci kàddu yu am solo yi nga yëkkati jëmale ko ci mbokk yi. Kon ñu tàllal loxo yi rek nga ñaanal. Yéen a ngi ànd nag ak seen site internet Touba Afia Vision.
Rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen ak ñuy topp ci seen télévision Touba Afia Vision, ba tey ñoo ngi toppal leen li nga xam ne moom mooy xew ci bisub Serigne Afia Mbacke Ahmadul Muxtaar bi, Serigne Afia Mbacke Imaamul Muttaqin, fii ci Njaareem. Ñoo ngi fii ci dalub Serigne Mouhamed Mbacke moom Serigne Aziz moom Serigne Afia, di xalifab Serigne Aziz moom Serigne Afia, moo njaboot gi ak i rakkam. Ñu fekk ko fii, fekk fii taalibe yi. Sëñ Mouhamed Mbacke, ñu gën koo xam ci Sëñ Mouhamed borom Sangalkam, ñu fekk ko fii mu ànd ak taalibe yi ak njaboot gi yëpp di dundal bis bi fii. Ñu koy nuyu, di ko ziyaar, di ko ñaanal yéene yi nga xam ne ak taxawaay yi nga xam ne way juróom bu baax wa Serigne Aziz doon na ko am ci lislaam, doon ko am ci yoon wi mu yoonu murit, waaye doon ko am ci kër Serigne Afia Ahmadul Muxtaar. Tey jii te tey jii mu toogee ab jotaayam, suñu borom kàttanal ko, defal ko tawfeex ba yéene yi way juróom bu baax wa amoon te jot caa liggéey fam ca yemoon, suñu borom defal ko kàttan mu sof ca liggéey ca liggéey bu rëy rëy rëy, te suñu borom defal ko ci ndam lu kawe njortu ci barkeb Serigne Afia Mbacke Ahmadul Muxtaar, te lépp mu ànd ko ak i rakkam yu baax yi topp ci gannaawam yépp. Kon sëñ Mohamed, dañuy jox nag sëñ Baye Cheikh, bu ko defee mu ubbil ko, ñu jox sëriñ bi mu sànni ay kàddu, ñaanal mbooloo mi, ñu jàll ci beneen incha allah.
Aouzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu jiitalee ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Saalihu Mbakke moom Sëriñ Afiya, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, waaye di ko ñaanal jàmbaaram ji tedd ji Sëriñ Mouhamed Mbakke, suñu borom yàggal ko loolu tam ànd ak wér, ba naal yi mu naal yëpp ngir liggéeyal ko maamam Sëriñ Afiya, suñu borom kattanal ko ba am ci lu kawe njort tam ànd ko mbokki taalibe yëpp. Ñu ngi dalal waa télévision bi yëpp, waaye di leen siyaaraat ci bis bu tedd bi nga xamante ni ñu ngi ko defal maanaam ki ñuy wax al imaamul muttaqin, muy Cheikh Afia Ahmadul Muxtaar. Waaye nag ngeen ñëw ci makkaan bi nga xamante ni jëwrinam ji nga xam ne mooy Serigne Mouhamed Mbacke, tey toogaay jotaayu Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Afia, muy koo xamante ni kenn la ci njaboot gi, waaye di jàmbaar, ndax fii ngeen teel toll nii ñi ngi jóge ci ab siyaar boo xam ne ñi ngi ko doon def ci Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Afia, mu yëkkatu fa ay kàddu yi ngërëm ak cant jëmale ko ci moom ngir taxawaay bi nga xam ne am na ko Serigne Afia. Waaye nag muy taxawaay boo xamante ni mbooloo mépp seere nañ ko, ndax màggal gi yaakaar naa ni moom am na ci taxawaay bu am solo ànd kook njaboot gi, ndax mbooloo mi ngeen gis fii mu ko raw, maanaam moom la yor Sangalkam, ndax lenn ci mbooloo mi képp a teew, muy daara Ahbabul Afia ak daara soppee Serigne Mohamed Mbacke ak waa daara Maam Jaara ak mbooloo mépp, ñoom ñëpp ànd toftalu ci ginnaawam ngir fas yéene liggéey Serigne Afia Mbacke bii nga xamante ni moom la Serigne Saliou taxawee, maanaam lépp lu mu ci songu rek maanaam ànd kook moom. Kon loolu ñu ngi koy xamle bu baax a baax. Kon dañ leen ubbil sëriñ bi rek, bu ko defee ñu jox ko mu àggale ci ay kaddu. Bu ko defee ñu ngi santaat mbooloo mi ñëpp nag. Waaw, ñi ñëw ak ñi amoon yéene ñëw yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ñaan sëriñ bi suñu borom yàggal ko lool te mu ànd ak wér.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir jataay bi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne itam ñoo ñuy seetaan, di nuyu itam mboolem kilifa yoonu murid yëpp, di nuyu itam mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Waaye mu mel ne dañoo nekk ci bis bu tedd, di bis bu màgg, di bisub Cheikh Afia Ahmadul Muxtaar imaamul muttaqin, di màggalam gi nga xam ne mooy màggalum ndigal, di ndigal loo xam ne ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko ko joxoon fii ci njaareem, joxoon ko ndigalul mu jiite, joxoon ko ndigal ci bi muy génn àddina. Loolu yi mooy sababu bisub màggal gi. Moo taxit njaboot gi itam dajaloo ci njiitalu suñu kilifa di xalifab Sëriñ Afia di Cheikh Saalih, di ñaan sunu borom mu dëgëral ko te dimbali ko te yàggal ko fi lool te may ko ak wér, te itam njaboot gi itam yàgg ci ginnaawam, waaye itam sëtam yu tedd yi ak i sëtaatam ñoom itam Muy daayira sëti Sëñ Afiya yi ak mboolem njaboot gi ànd di màggal bis bi. Muy bis bu am solo boo xam ne bisub daje la, boo xam ne li ci nekk ci ay yiw ak i tiyaaba bari na lool, ndax ñu bari ñu gëj a gisee ci màggal gi la ñu mën a gisantee. Danañ fi jokkuk bokk, danañ fi itam def ay xeeti jaamu Yàlla yu wuute yu bari ci maanaam jàng alxuraanul karim, waaye ci jàng ay xasiiday Cheikh Ahmadou Bamba yi, waaye itam def kem kattan ci ay salaatu ala nabi ak lépp loo xam ne rek luy dolli nit tiyaaba la. Loolu dañ koy def ci biir màggal gi. Wax dëgg Yàlla, taxawaay màggal gi di taxawaay bu am solo. Di sant bu baax nag njaboot gi nga xam ne ñoom laa bokkal kër Sëñ Abdul Aziz, ñëpp muy suñuy rek, waaye rawatina taalibe yi, ndax taalibe yi moom lépp ñooma. Ndax bu wolof dee wax naan dooley jën ndox, buñ koy wax taalibe ya tax, ndax sëñ bi mënta dem te sans taalibe yi. Te nag taalibe yi ñoom am taalibe lañ yoo xam ne ñu mat a ñaanal lañ, ñu am pas-pas lañ, ñu am pësteef lañ, ñu am taxawaay lañ, te itam ñu bëgg Sëñ Afe lañ lool. Ndax li may wax saa su ne ne Sëñ Afe daa mel ne ñi ko xamul sax ñoo ko gën a bëgg, waaye Sëñ Afe ku ko xam, buñ la waxee ci moom nga bëgg ko lool lool ba egg ci lool. Ndax nit la woon koo xam ne la Sëriñ Tuubaa waxaan rek, wax ne xalima gis gi Yàlla binde woon Sëriñ Tuubaa, nee na Sëñ Afe la ci bindaat damm ko. Waaw, loolu nag wax ju rëy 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 la, te loolu ci xista la yoo xam ne sëriñ bi moo ko waxoon. Ndax firnde ji mooy sëriñ bi ba Sëñ Afe sanc ji daf ko wax ne ko: yow maa ngi yow bokkub liggéey, seede moo mënta ñàkk, damaa bëgg di jaamu Yàlla nga di ma seede. Nga xam ne ñoom ñaar mosuñoo tàqalikoo benn yoon. Sëriñ bi bi muy tàqalikoo Sëñ Afe mooy bi mu demee Gabon, te booba bi sëñ bi dem Gabon boobu moom rek a dem. Bi mu ñëwee itam fam nekkoon ci Ceyeen, fam newoon ci gànnaar ba ci njaareem gi ñoo fi fu mu nekk ñoo fa bokk nekk. Te sëriñ bi itam moo jàngal Sëñ Afe lu ëpp ci njàngam ci sëriñ bi la ko defee, waaye itam moo ko yar itam. Waaw, kon nag mook sëriñ bi taqoo woon nañ taqoo goo xam ne moom jéggi na dayoo. Comme nag xaj na dañuy tënk rek, te itam wax dëgg bés la boo xam ne li wala fi wax naan li duuf ci nag wi da dut xajandoo wut ci cin li. Bu ko defee rek dañ ci barkeeloo loolu, di ñaan Yàlla màggal gi màggalu fajuk aajo la, ku fi ñëw Yàlla fajal la sa aajoy biir ak sa aajoy biti. Barke Sëñ Afiya. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi Touba Afia Vision, ba tey ñoo ngi leen toppal màggalug Serigne Afia Mbacke gi ñuy amal fii ci Diourbel. Ñoo ngi toog fii ci dalub Serigne Moubarak Mbacke, dalub kër Serigne Abdou Lakram Mbacke, fekk fi Serigne Moubarak Mbacke moom Serigne Abdou Lakram, mu nekk fi jotaay bi, teew fi ak mbokki taalibe ak njaboot gi, waaye nag teew fi ci kilifteefu Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Lakaram mi nga xam ne moo fi mooy nekk xalifab Serigne Afia, moo nekk xalifab Serigne Abdou Lakaram Mbacke ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal suñu borom dolli fanam, dolli ko wér. Waaye nag Serigne Moubarak Mbacke moo fi toogee ab jotaayam, moom njaboot gi ak mbokki taalibe yëpp. Ñu ñëw fi doon ko ziar, di ko ñaanal tawfeex ak taysiir. Waaye nag dañuy jox kenn ci magi kër gi, di taalibe boo xam ne nii taalibe Serigne Abdou Lakaram la, waaye taalibe Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Lakaram la. Ñu jox ko kàddu gi mu ubbil sëriñ bi, après ñu jox sëriñ bi mu ñaan. Asalaamaaleykum.
Waaye sëñ Saliou Mbacke mi nga xamante moo fi sëñ Afia, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Waaye kii nga xam kii moo toog nag di suñu kilifa, di sëñ Moubarak Mbacke moom sëñ Abdou Lakaram moom sëñ Afia moom Mamour Seli. Yaakaar naa ne kii bu toogee toogal mboolem njabootu sëñ Afia. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal, di leen gërëm. Ku ñëw ci màggal gii, yàlla na la Yàlla mbég sëñ Abdou Lakaram Mbacke defal li nga bëgg. Barke sëñ Saliou, sëñ Saliou Mbacke yàlla na fi yàgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di siyaar yëpp, di jël siyaar bi Serigne Saliou moom Sëñ Afe, di ci teg suñu kilifa bopp Serigne Moustapha Abdou Karam, di wax ci aw turam tam, ndax fu nekk moom lañ fa nekkal. Kàddu bu ñu yëkkati, kàddu ci aw turam ñu koy yëkkati. Noo ngi fii ci bisu Sëñ Afe bi tey, muy bis boo xam ni Bis gënu ko doon bis, ndax defe naa ni ko histoire nettalee, lu gën a rëy loolu amut. Bis boo xam ne bi ci la Sëñ Tuubaa daanaka mujj a wax ak njabootam, joxe woon ci ndigal ci rakkam jooju nga xam ne ab taalibe bi loon, Sëriñ Afia, ngir mu nekk mu jiite mbooloo mi ci waxtu juróom ci jumaa ji ci Njaareem. Boobu bis kon bis dëgg la. Ñu di ko màggal, njaboot gépp, li ëpp ci njaboot gi ñu ngi fi, jëwriñ yu bari seeni njaboot a ngi fi, moom waa kër Sëriñ Abdou Karim ñëpp a ngi fi, nekkal fi Sëriñ Moustapha. Sëriñ Moustapha it mi ngi fi, man naa xam ne mi ngi fi, ndax xolam a ngi fi te jëfam a ngi fi. Waaw, kon ñoo ngi ñaan lii yàgg lool te Yàlla gërëm lépp ci barke Seex Ahmadu Bamba. Kër gi nag ci kër yu mag yi la bokk. Ñi njaboot gi fi nekk itam ci njaboot yi mag yi lañ bokk. Yal na Yàlla gën a def xol yi benn, gën leen a boole ci benn ndab, gën leen a boole ñu gën a ànd, gën a liggéey, mën a liggéeyal Yàlla, gën a liggéeyal Yonent bi, mën a feeñal seen liggéeyu baay Sëriñ Afia. Ndax Sëriñ Afia kat defe naa ni mënees na ko wone fu ne, ndax Yàlla mboolem li taxoon Yàlla indi ko ci kaw suuf xamoon na ko, nekkoon ca. Li gëm ak magam tam Serigne Touba xamoon na ko, nekk ca. Loola moo indi tey kër gii. Kër gii li tax Serigne Touba indi ko fi, bañ na mu sori ko ngir lam seqoon ak moom. Tey Serigne Saliou Serigne Afia tey moo fi nekk di ko woote, ànd ci njaboot gépp. Yal na ko Yàlla def loo, yal na ko Yàlla yàgg a def. Ñi fi teew ñëpp, yal na Yàlla faj seen aajo, yal na Yàlla def may nu fekk war ko ay ati at, te jéego yi ñëwee ak yi ñuy delloo ak yi fi nekk lépp, yal na ko Yàlla soppali ci aw yiw ak ngërëm ci barke Seex Ahmadu Bamba. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
بسم الإله ينمو.
بلا